May yaa nekk nii. May ko yow ko kamoo la fañ nii.
Waaw yow.
Kamoo la.
Ah, garaawul, mais wér naa.
Man fekk
Waaw, da nga ne woon France.
Waaw.
Waaw, ñu bëri ñu naan Kéba, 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 ma neen Kéba xam nga ne su fi su kii woon, su doon mi ngi Sénégal ba tey seet si na ma bu yàgg. Mais Kéba ndekete du way rek nga mën de.
Waaw, mënoon naa ko def football.
Mais Kéba, sa paa bi, sa ku baax nag moo fi jógee. Waaw, Yata Saay. Waaw, sa xarit la woon, sa bi nga la doon gunge sa événement yu mag yëpp.
Waaw, moom koy amul lu mu deful ci man. Dëgg Yàlla, jàmbaar la woon. Dégg naa ñu bari ñu ngi doon jàppale ndeysaan. Ñoo xam ne kenn xam leen. Ñoo xam ne moom mosu ko wax. Homme social la woon, yal na ko Yàlla xare àjjana fi doose rek. Waaye perte nañ nag ku am njëriñ, ku am maanaa, ku daan dimbali nit ñi. Wax dëgg Yàlla, mais ñu ngi rafet njort ci njabootam, surtout Cheikh Yata Saay. Ñu ñaan Yàlla, incha Allah, moom mu continuer liggéey bi. Waaw, di ko ñaanal nag moom Cheikh. Moom tamit bu baax la. Sànq fa laa jóge ci ngoon. Donc dana waar trop trop trop, métti na lool nag. Waaye nag àdduna noonu la, ku matal dem. Ku matal rek dem. Fu mu dem métti na lool. Te ku amoon njëriñ la. Dëgg Yàlla, ku amoon njëriñ la.
Si loolu weesoo, suba la campagne yi. Ba kan ngay àndal?
Waxi campagne bi.
Ah, mais da ngaa war a comme woote comme ñëpp.
Mais bien sûr, mais que le maire gagne. Xam nga kii Yàlla dogal moom mu war a samp moom. Loolu Yàlla moo xam. Yàlla ñu jig. Te Yàlla na am njëriñ ci réew mi.
Léegi ma
Ñu jàppale leen, ñu jàppale ko nag, ku mu mën doon ñu jàppale ko.
Léegi man sama xarit nga wax ma koy woote.
Man Mamadou Yatta Saay.
Déedéet, moom koy nekkatu fi.
Di ko ñaale, di ko jaale bu baax nag. Daara Jara ak Seynabou ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, waaye ku baax dem na waaye. Bàyyi Alima Tamba, bàyyi Ndeye Gueye. Bàyyi ñëpp la woon. Bàyyi ñëpp la woon, man sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla. Moo amoon yéene lool, ñoo amoon ay projet. Gis nga Yàlla def. Léegi woote moom que le maire gagne.
Mais Kéba, après koor gi, sa projet yi non dégg naa.
Fas yéene dellu ci liggéey bi.
Mais dañ maa tëral sa programme dafa xaw a diis après koor.
Kamal ko tëral?
Waaw, man si dëkk fi laa dëkk. Damaa ne woon nee na dama.
Xanaa jëriñ ko la.
Ah, jëriñ ngoon li ma tegal nii dafa diis.
Ah.
Waaw, li ma tegal moom sa programme après dafa diis.
Waaw, yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam te ñu réaliser ko. Te mu dimbali ñu moom suñu borom. May ñu réaliser ko. Ak lan?
Mais ana, dégg naa suukaru koor yi nga doon joxe bëri na trop.
Suukaru koor?
Waaw.
Kama la woon?
Dañ ma ko wax, dañ ne man Kéba moo dàq joxe Sénégal, say njaboot samay njaboot lañ.
Non, gars yi ngi joxe rek. Xam nga moom dafa yëfi moom, ku Yàlla dimbali ba nga mën rek, loo mën defal. Parce que nit du ñëpp ñoo mën. Ñëpp it mënuñoo mën. Ñu mën a kus néew. Dañuy defal rek tax gis nga yenn saa yi bu doon def lu baax muy noonu, ku ko waxoon nag koor gi moom doo ko yeggale. Donc ku mën def lu baax defal te Yàlla tax. Mais te Yàlla tax. Te Yàlla tax. Te Yàlla tax.
Léegi fi mu nekk nii yaa ngi ñëw pour football.
Maa ngi lan?
Yaa ngi organisé benn tournoi boo xamante ne sénégalais yëpp yëg nañ ko.
Man naa man. Non, tey moom incha Allah jigéen ñi ñooy njëkk football.
Jigéen ñi ah.
Les filles de Kéba.
Mais ñi ngi toj fii de.
Ñooy njëkk football tey. Tey kay bëgg naa nga jël lépp.
Waaw.
Ñoo jigéen ñi. Non, tey la tey.
Keroog yaa dugal ko penalty bi ma envoyé.
Ci la dëkk.
Wax nañ ko, envoyé nañ ma ko.
Ci la dëkk.
Envoyé nañ ma ko.
Kii mooy suñu yaakaar.
Déedéet, du ma yaakaar bi de.
Booy baa ngi nii.
Du ma yaakaar bi de.
Mais day mer quoi.
Ah.
Dañuy ko moom muy mer.
Du ma yaakaar bi de.
Bàyyil mer bi.
Waaw, beneen bi jubalal, maa ngi nii di jël ci Kéba sax, ñëwal.
Badiane essayé wu.
Voilà.
Day mer, bàyyil mer gi.
Jubal tout droit. Jubalal tout droit, di nga ma gis. Waaw, ñëwal, ñëwal, da ngay jubal rek, ñëw jubal tout droit.
Numéro 10 baa ngi nii nag, mais du numéro 10, numéro 10 baa ngi nii.